Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa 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 la ilaha.
Bismillah. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Laa hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Barke Sëñ Tuubaa, barke Maam Cheikh Fall.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokki jullit, bokki taalibe yi, mboolem bokki Baay Faal yi, rawata njaboot Sëñ Amdi Yaasin Fall, ñu ngi leen di nuyu kenn ku ne turam ak santam. Teew fii nag tey ci Touba Kawsara, ci gétt gi nga xam ne mooy gétt ak Sëñ Fallu Fallam Sëñ Amdi Yaasin, fi muy dajalee arfaan yi nga xam ne mooy ndigalal maamam ji di maam Sera Fall, Xaadim Rasul digaleen ko ko muy ay Tabaski. Waajurum yi ko fi wuutu yëpp doon ko dox ba sën joni tey ji mu ñëw ci loxol Sëñ Amdi Xadi Fall moom Sërif Asan. Yàlla na yàgg te wér, te am ak moom 100 at, yàlla nangul ko lépp ci barkeb Sëñ Tuubaa te fekke ko. Fii nag mooy gétt gi nga xam ne moom la Sëñ Fallu dajale xar yi nga xam ne moom lay yóbbu di ko yot waajuram wa di Sëñ Amdi Xadi Fall. Tey jii nag ci kanam tuuti, ginnaaw takkusaan rek, daañu jël xar yi yóbbu ko ca Baay Faal ga ngir jébbale ji ko. Lii nag mooy ndigal li nga xam ne moom la fi maamam bàyyi woon, ay waajuram bàyyi ko fi, mu di ko doxal ba nëgëni. Kon Sëñ Fallu Fallam Sëñ Amdi Yaasin wax na ne mi ngi gërëm taalibe yi, mi ngi leen di ñaax, mi ngi soññ ñëpp nag, ñi ñëw ak ñi ñëwutan ak ñi war a ñëw te ak seeguñu, ñëpp nag mi ngi leen di soññ. Doon jàpp noonu ko bàyyi te ñëw ci ndigal li nga xam ne mooy wooteeb sëriñ bi ak ndigal li nga xam ne moom la fi seen maam ji bàyyi woon di maam Cheikh Ibra Fall Baayul Muridiin, muy Tabaski. Li nga xam ne moom la ko sëñ Amdi bëgge. Dafa daa wax naan nag ku yokkut yaa wàññi, te ndigal nag saa yu jógee rek njariñ jóg na. Kenn ku ne xam na ne Baay Faal gi moom mi ngi yokk bu baax a baax a baax. Yàlla na gën a yàgg, gën a sax, te ñëpp ñëpp fekk ko ci barkeb Sëñ Touba. Fii nag mooy gétt gi nga xam ne fi la nekk ci Touba Kawsara, fi leen di teg gàtt yi, war koo jël nag ci oto yi tey jii, yóbbu ko ci Baay Faal ga, jébbali ko xalifaam ba, sangam ba, baayam ba, waajuram ba, ki nga xam ne moo fi nekkal maam Cheikh Fall, di Sëñ Amdi Xadi Fall. Yàlla na fi yàgg lool te wér ak njabootu maam Cheikh Fall gépp ak mboolem taalibe yi. Di gërëm nag ñëpp, di sant ñëpp, di ñaanal ñëpp. Yàlla ni ko teewe ren, yàlla na ko ni teewee déwén, kenn bañ a màng te yokk faaw te bañ a wàññi ko. Suñ tey ju ne yàlla na gàccee suñ démb ci barke Sëñ Tuubaa, barke maam Cheikh Fall. Ñu ngi soññi nag taalibe yëpp nag, ne ko waajuram doon defee rek, saa yu waxtu bi ma saa jot, weer wi teru, fenn fu ne dana fa yebal taalibe yi nga xam ne ñoo ànd ak moom, bokk liggéey, bokk pas-pas. Ndax nit moom ba nga àndee, saa yu ndigal jógee rek nga ne ko, nga yëgal ko ndigal la, ku dikk nag nga ànd ci ak moom. Kon nag loola rek la Sëñ Fallu def. Bi weer wi teroo itam soññ nañ ñëpp, fu ñu war a àgg ci taalibe yi àgg nañ fa, ku ñu war a soññ soññ nañ la, ñu war a ñëw ñëw nañu, ñi am yéene ñëw ñëw nañu, ñi bëgg a ñëw it ñu ngi ci yoon wi di ñëw. Kon ñu ngi ñaanal ñëpp, yàlla na seen aajo faju, sa borom dolli seen xéewal, dolli seen kattan, te ñu yàgg fi lool. Te Sëñ Fallu Fall Sëñ Amdi yàlla fi yàgg te wér, ak i rakkam ak i taalibeem ak bokk yi mu bokkal ñëpp Sëñ Tuubaa ak Maam Cheikh Fall. Jërë ngeen jëf.
La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah.
Ñaan ñu ko bokkal ñëpp. Te ñaan ki nga xam ne mooy suñ kilifa bi, Yàlla yàggal ko fi te wéral ko. Te yéen ñi ne ci kanam it, saa borom bàyyi leen fi te lafa leen cat, te jàppale leen ba fi ngeen bëgg a egg seen bëgg ngeen eggale ko fa ci barke Sëñ Tuubaa. Ne daal mi ngi sant ñëpp, mi ngi gërëm ñëpp, waaye mi ngi ñaanal ak sëriñam bi, di baayam bi, di waajuram bi, Yàlla yokk aw fanam ban ànd koog moom ba fi mu yéene yóbbu yéen bi rek, ñu fekk lépp te ànd koog moom ci Yàlla nangu lépp ci barke Sëñ Tuubaa, ci barke Sëñ Tuubaa. Waaw, ne daal mi ngi sant bu baax.
Allahi taala wa barakatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, Soo gisee may ubbee bokki jullit yi ak bokki taalibe yi, maam Cheikh Ibrahima Fall mooy lépp, mooy diine lislaam. Sëriñ Assane Fall dafa waxoon Mbay Géey ni ko: "Mbay Géey," mu ne ko: "Fall." Mu ne ko: "Xam nga Aadama?" Mbay Géey ni ko: "Waaw waaw Fall." Sëñ Assane Fall jël baaraam ba te ci dënn ba ni ko: "Mbay Géey," mu ne ko: "Fall." Mu ne ko: "Maay Aadama, maa jur ñëpp, maa jur ñëpp." Te sëñ Amdi Xadi Fall mooy Sëriñ Assane di Seera Fall, moo yëkkati ak ñaan gu ànd ak cant ak ngërëm jëme ko ci nag doomam ji di sëñ Fallu Fall mu sëñ Amdi Yaasin Fall. Sëñ Amdi Xadi Fall nag day wax ni jaajëf ju bari mooy maye ngërëmul Yàlla. Bu fekkee nag kañu ni jaajëf te muy mari maye ngërëmul Yàlla, fekk na fa garabu ngërëm, te saa su mu xëy di ko suuxat, garab ga du mën du dul naat. Man kat wa ma sayyidna ilaa bi ma alim na wa ma kunna lil xaybi hafisiina, alquran la, duma ko noppee wax ndax fa sakkir fa inna zikraa tanfa'ul mu'miniin la alquran wax. Man daal maa toog sonu konta Mbàkke mu sëñ Fallu ne ma sëñ Assane Fall ne na ko sëñ Amdi Yaasin am na ngërëm. Kon gërëm bu ngërëm ngi fi fekk nag moom sëñ Fall mi ngi ko suuxat. Kon noo jege sëñ Daam Soore mii, kàddu gi jóge ci sëñ Amdi Xadi Fall jëm ci sëñ Fallu Fall mu sëñ Amdi Yaasin, sëñ Daam Soore mii di magam, jox nañ ko ndigal mu jottali ko.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñuy nuyu bokki fi teew yëpp ci turu sëriñ Amdi Xadi Fall, jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñaan Yàlla sunu borom mu yàggal ak dundam te wéral ay cëram.
Amiin.
Liggéey bi mu taaw, ñu ngi ñaan Yàlla na ko yóbbu fu ko soob te ànd koog noonu taalibe yëpp. Di jottali ab nuyoo bu bàyyi ko si moom, jaar si jëwriñam yii, jëm si taalibeem bi nga xam ne moo andi liggéey bu màgg bii tey di ko jébbale, wala moo andeeti liggéey bi di ko jébbale, muy sëriñ Fallou Fall moom sëriñ Amdi Yaasin Fall. Sëriñ bi wax na ne gis na liggéey bi mel na ni ko gënal, mooy sell na, ñëw na si waxtu wi mu ko soxlaa, jëf ji tedd na, ànd nag yéene ju mat sëkk. Mu ne mi ngi koy sant si li nu weesu ak fii nu toll. Taxawaay yooyu nag sëriñ Moustapha Seck doon wax léegi mooy yàgg na lu mu jëlee si waajuram bu baax wa, rogalaat si moom, mu ànd koog njabootuk sëriñ Amdi Yaasin gépp, waaye ànd koog taalibe yëpp. Kon nu xam ne sëriñ Amdi Xadi Fall miy jëwriñ Seera Fall wax na ne sëriñ Fallou Fall mi ngi koy sant bu baax, mi ngi koy gërëm, mi ngi koy ñaanal Yàlla sama borom dolli koo taxaw. Liggéey bii mu yor Yàlla na woyof tooy si moom, Yàlla na ànd ak moom lu yàgg a yàgg. Mi ngi ñaanal taalibe yi, di ñaanal bokk yi, taxawaay yi yëpp Yàlla na mat sëkk bu si dara des, ndax yoon wii kat bëgg ak jëf rek lañu fi sëriñ bi bàyyil, te yaar yooyu yëpp mi ngi si moom, ndax waxtu wu jëfee mooy feeñal bëgg gi la nekk sa xol ba. Jëf ji ku ko gis da nga xam ne jëf ji yéene laytaay la, mu yéene ju sell joo xam ne dëppoo na ak li nga xam ne moom la ñu sëriñ bi bëggal. Kon sëriñ baa ngi koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal, di wax ne nañ dem sa kanam rek, ànd liggéey bi, lépp luy bëgguk sëriñ bi Yàlla na ko man jëf ko mook ñi nga xam ñoom la àndal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Amin, amin.
Tuqdi bihi lana xaajaat wa tutahhiru.
Amin, amin Fall, amin.
Wa taxsal xasir min jamil xayraat fi lxayaati ba'da. Yaa rabbana habli bi haqqil kawsar min al xayaati wa ujuri kashar. Dimbali Yàlla yéen ci tawfiix sëriñ bi, sëñ sëñu maam Seex.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.